Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéen safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee foofee ca Ndar, caravane bii di Pastef les Patriotes ak ñi nga xam ni ñoo di Ànd Sàmm Sa Kàddu laale woon nañ foofu ba am ñi nga xam ni daal nañ ci am gaañu gaañu. Loolee nekkoon mbir bi nga xam ni lu daal di métti na lool, waaye tamit nekkoon mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme lool. Li nga xam ni sax loolee li nga xam ñi nga xam ni ñoo faroo foofee ca Ndar daal di koy métti lu bu baax a baax. Ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci mi fi nga xam ni moo di Ndakaaru Njaay, rawatina leader yu bëri daal di nakarlu te acte bi nga xam ni gis nañ ko ci ànd ñaari coalition yi, muy entre ñaari coalition yi lee nekk mbir bi nga xam ni loom dañ daal di métti lu nu mel. Ba tax na sax mën nañ ne foofee la tax na ki la di Ousmane Sonko, njiitalu Pastef les Patriotes bi le, daal di meroon ba futt. Ba tax na foofee ca Tëngéej mu daal di yëkkati woon ay kàddoom, xam ne lu ci mënta am ba am dànkaaf woon na la jiitu ki nga xam ne moo di ministre de l'intérieur bi le. Waaye ca loolee jamono guñ toll nii, ginnaaw ji loolu sax ñi nga xam ne ñoo di ministre de l'intérieur ak fi nga xam ne ñoo di BIP police ak ñi nga xam ne ñoo di gendarmerie, ñoom ñëpp léegi ginnaaw gi loolee ñu daal def ak renfort bu am doole bu daal takku ngir kat daal di mën a dajale dem takku daje ñi nga xam ne ñoo di coalition boobu di coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu. Ba loolee sax ñu jàppoon ci ñi nga xam ne yemoon nañ ci 51 personnes, 81 personnes, waaye nag daal di ne waat jàppoon ci tamit teewul ci loolee ñu saytu seen i bagage, gis ni dañaa yor ay mbir yi nga xam ni loolee dafa tere li nga xam ne moo di charte ndey réew mi la. Jamono gi nga xam ni ci fi muy réew di Sénégal campagne daal dafay am ci bataaxal bi nga xam ni ministre de l'intérieur defoon na ko avant élection yi le. Ba tax na loolee ndax mën nañ ne gouverneur bu Ndar daal di ci àddu woon, ki nga xam moo di préfet, ñoom ñëpp daal nañ ci waxoon, rawatina sax président daal di àddu woon ci ngir kat fexe la tuuba élection yi ñu def ko ci jàmm ak salaam. Waaye daanaka ci boobu la mbir ginnaaw ji loolu sax xale yi nga xam ni gaañoon nañ leen foofee ba sax ñooñu leen ñu daal di teg leen loxo, dañ daal di xam le mbir bi la di woyu tur Zarko moom daa daal di bokk ci ñi nga xam ne dañ leen daal di arrêté. Loolee nag nekk jamono guñ toll ni mën nañ ne luy daal di yëngal bu baax a baax internet gi la ñu daal di xam le kat Zarko dafa bokk ci nervi yi nga xam ni dañoo àndaloon cortège bi nga xam ni moo àndoon ci jéey jooju la def ñi nga xam ni mooy ñaawteef ñi nga xam ni daal nañ koy def jëmee ko ci xale yooyu le. Loolee sax tax na acte bi fottu na ci internet bi, ci réseaux sociaux yi le, ñu ngi naan am Zarko jàppal Zarko mbër mi le. Moom nag nekk na mbir bi nga xam ni Zarko lu mu daal di méttet lu la, lu mu daal di ñaawlu la, lu mu daal di nakarlu ci xolam, ndax kat daanaka moom nekk na ki nga xam ne dafay liggéey ngir boppam, waaye day liggéey ngir Sénégal, waaye kat day liggéey ngir ndaw ñi nekk ci ginnaawam, day liggéey ngir famille. Kon nag am na loo xam ne war nañ ko jomb ak di ko rus sax di ko daal di wax, ndax kat moom mbër bi dafa mer ba futtu. Ginnaaw daal di xamale ci suñu naataangoo Ngoone Saliou, moom Zarko daal di xamale jamono guñ toll ni depuis Magal Touba ba léegi nekkul sax ci mim réew di Sénégal, dem na uti doole ngir préparer combat bi nga xam ni war naa daal di taxawal ak ki nga xam ne moom adversaire am la. Ba loolee sax mu daal di xamle jamono guñ toll ni li ñuy def ni jubluñu dara lu toroxal ak doomu aadama, rawat na as gor, waaye moom nag lépp loo xam luy salfaañoo ak yelef doomu aadama bi la, rawata ci mim réew di Sénégal, xelam ak xolam lépp mayu ko ko benn yoon. Ci loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la Zarko daal di wax daal di ñëwaat.
Allo Zarko.
Allo.
Waaw, ma ne maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
D'accord, dañu gis information ñu ne da nga bokk ci ay nervi yoo xam ne caravane bi bu mu tàmbalee ñi doon xeex ci Ndar, da nga bokk ci 81 personnes yi nga xam teg na leen loxo.
Waaw, mais ñu ngi gën a doole sant Yàlla rek. Sant suñu ñaari waajur. Boo déggee bruit bi ngay dégg nii nga xam ni Zarko sori na Sénégal loolu sax. Man depuis Magal Touba ba léegi génn gëj naa Sénégal, ça fait plus de 3 mois. Maa ngi ci àll bi di liggéey, nekk ci xam nga ci li nga xamante ni man moom laa gëm ni moom laa yaakaar ni moo may may. Muy sama jàmbaar ak sama doole. Yaakaaruma ci benn politicien wala kenn koo xamante ni jaral nga moom ma dem def xam loo xam ne lu ñàkk fayda la di ko def sama mbokk sénégalais.
Dëgg la.
Man sama niveau dépassé na foofu quoi. Donc buñ demee bay teg ci nit ki loo xamante ne xam nga yow mu leer na ni kii xam nga ni esprit am dépassé na lii.
Waaw.
Ngay teg loolu ci deram yow, maanaam kooku noonu nga ko bugg a def quoi.
Mais lan nga yaakaar tey ñu jékki-jékki rek ñu ne yaa ngi préparé combat, ñu jël sa tur lim ko ci ñi nga xam dañ leen a jàpp?
Waaw, mais mooy soxor rek, soxor rek ak ñeme Yàlla, soxor ak ñeme Yàlla. Xam nga ñun moom Yàlla dafa def ay Baay Faal lañu. Lu ñu waay tegoo rek mun nañ ko tegoo. Te dañ koy sante bu tedd bu baax a baax, di xamal ni xam nga ñun nekkuñ ci type Sénégal boobu.
Nekkuñ ci Sénégal boobu quoi. Sénégal bi toroxal do mbokkam bi toroxal di wax loo xamante ni du dëgg ci nawleem. Nekkuñ ci Sénégal boobu.
D'accord.
Ñun ñoo ci Sénégal boo xamante ne xam nga day rafet, dañuy waxante lu baax.
Baax ci
Dépassé nañ loolu. Ah, Arama Traoré.
Yow sa bopp.
D'accord, Zarko, ko ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, ñu ngi ñaawlu loolu nag bu baax a baax a baax.
Bul yàkkamti ndax yëf yi kenn
Ñu ngi.
Mbër bi lii di Zarko, jamono gi nga xam ni mu ngi waajal combat bu baax a baax, ba tax na sax mu daal di xeeb fii génn réew mi ngir uti doole bu baax, ba tax na saa su dikkaatee mun a am ndam ci kaw adversaire am gi nga xam ni moom la war a jàkkaarloo. Kon nag daanaka mën nañ ne foofee ca biti réew la daal di àddoo ci suñu naataango bi la di Ngoné Saliou, daal di xamle moom Zarko li nga xam ni moom lañ koy tuumaal nekk na mbir bi nga xam ni métti na ko lool, ndax kat jamono guñ toll nii moom du def mukk lu ñaaw di ko jëmee ci mim réew di Sénégal. Waaye nag amaana saa su ne dañuy gis ni mim réew Sénégal nag moom yàq der daanaka lu fi yomb la, waaye nag lu ci mënta am ba am, moom mii bi mbër bi bàyyiwul benn yoon, ndax kat daal dina xam ne li am lépp moom nag bokk ci, takkawu ci, laalewu ci, ndax kat loolu nekk na acte bi nga xam ni jamono guñ toll nii ginnaaw ba ñu arrêté 81 personnes yooyu, les 80 personnes yi ñu yóbbu leen ca yoon, mën nañ ne jamono guñ toll nii teewul enquête boobu mu ngi wéy di gën a xóot ngir kat ñu xool ñoo ñi lee ñan ak ñan ñoo des ak ñii lan moo tax ñu daal def lu ñu mel. Ba tax na jamono guñ toll nii loolu nekk na acte yi nga xam ne daal di doy na waar, waaye nag Zarko moom daal dinay leeral xam ne jamono guñ toll nii ak jamono ba jée bi di am nekk fi woon benn yoon. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni dinañu daal di jàppale la Buzz Actu 221.